Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ñu jot, mu am solo lool lool lool. Cheikhna docteur Mouhamed Ahmed Lo xafidahullah moom moo ciy wax, di tontu yenn vidéo suufiyanke yi nga xamante ni fan yi passé ñu ngi ko fi doon dugal. Léegi nag li mu ciy wax dafa am solo, waaye suñu paree dinañ ci def suñu jàngat. Jàngat boobu nag ñun la concerné, pour su ko defee léeg-léeg am ñoo xamante ni dañuy commentaire naan cheikh bi li mu wax waxut ak diw daa wax sànni wala yu demee noonu, pour wax leen ne leen ñun lii ñuy wax nii ñun la concerné, concerné wul docteur Mouhamed Ahmed Lo xafidahullah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran.
Bëkk démb gis naa ab vidéo bu romb, jenn waaye nga ca taxaw di wax ne man diw sàngam, wax ab sëriñam, moo ma gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy lan ci biir diine lislaam? Keneen ne li sama sëriñ dugal ci lislaam, yonent bi dugalul lu toll noonu, parce que xaw ma bi mu fiy jógee nangam jullit yi nangam lañ toll, te sama sëriñ dugal na nangam. Loolu lan la ci biir diine lislaam? Sab sëriñ moom mooy kan? Xanaa xamul ne bu fekkee sab sëriñ ci diine lislaam la nekk, moo ak ñem yilif ñépp, bu ñu leen boolee ci biir tuyaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay dugg. Yonent bi ko mokkal Faatiha tey ci àdduna, tuyaabaam day dem fekki ko ak luñ bari bari. Wa inna laka la ajran gayra mamnun. Sab yool du dagg, mooy kum mas a jàngal, kam jàngal, ka ko jàngal ak ka ko jàngal ba keroog àddunay tukki, ab yoolam day génn fekki ko. Kuy dugal lislaam ci àdduna, ku mën a doon, bu fekkee ci lislaam jëm fi bàyyi woon nag moo tax may wax, bu fekkee moom la ca dugal, tuyaaba jooyu day fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ëpp ci ñuy wax wax yu mel noonu tey di damoo ne diw dugal na ci lislaam, boo xoolee lañ dugal nit ñi, boo ko xoolee bokkul ak lislaam ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax. Tey daal dem nañ ba àgg foo xam ne lislaam ak alquran, yonent bi, jëmmi Yàlla ja sax, orma moom nit ñi joxatuñ leen. Nit ñi Yàlla bind kay ak ñi nga xam ne yonent bi dañuy askano, ñooñu ñoom lañ ci tànn, ñoo xam ne jox nañ leen lenn ci orma. Waaye loolu doonut loo xam ne lu baax ci réew la, doonut loo xam ne luy jur jàmm la. Nit ñi nañ dellusiwaat, nañ delluwaat gannaaw, leen lu nekk ñu teg ko palaasam. Yàlla Yàlla la, moo moom nit ñi, moo leen bind, ak ku mën a doon nag, tàmbalee ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ca ka mujj judd. Moo leen bind, moo leen moom, jaamu ko mooy tax ñu mucc képp. Yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom la tànn ci mboolem nit ñi, yebal ko mu dikk indi alquran, leeral ko ci sunnaam, ne nit ñi topp leen, aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin, topp leen yonent boobu, lim leen indil ngeen jàpp ca. Kon place bi mu yor, place mbëggeel, fonkeel, wegeel, jàpp ci sunnaam si, lu mu tere nga bàyyi, doo jaamu Yàlla lu dul ci lim indi. Lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam yeew. Kilifa yu baax yi ñëw gannaaw yonent bi ba ci sun jamono ak lanu jiitu ñépp, seen place fa nga leen di teg mooy fonk leen, ormal leen, topp leen ci kem niñ doon toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ci may yonent bi lu toll ne tarfatul ayn, dañ koy bàyyeeg loola te ñaan Yàlla jéggal ko, waaye gisu ko ca topp. Kon yoon bi mooy yoonu doxin bi.
Mbokk yi, ñun ñoo ko déglandoo. Xam naa liñ ciy wax sax du gudd. Liñ ciy njëkk a wax moom mooy que ne waajooj doon wax lool noonu naan sëriñam li mu dugal ci lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugalu ko ci lislaam. Moo tax Cheikhna docteur Ahmad Lo nee na ko su fekkee ne sax sa sëriñ ci lislaam la nekk, ndax sëriñ boobu noonu ñoom ñooy waa faydu bi nga xamante ni ñoom dañoo gëm lépp Yàlla la, te lépp Yàlla lool pas-pasu kéeféer la. Yow ñuy laam-laamee ndax sa sëriñ sax ci lislaam la nekk, ngay wax naan ay di ko tëqaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen bi mooy ñi nga xamante ni dañoo yor ay pas-pas yu bon yooyu noonu, nga xamante ni dañ naan lépp Yàlla la ak dañuy gis Yàlla ak yu demee noonu. Ñooñu noonu seen pas-pas boobu noonu bokkul ci lislaam. Waaw, kon ñooñu ñu tuubloo ñooñu noonu, est-ce que sax seen lislaam wér na? Loolu la ñuy laam-laame balaa loolu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Mënoon nañ ci wax lu gën a bëri loolu, waaye xam naa dañuy doo loolu Cheikh naa wax rek. Barakallahu fikum.